Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiiqi illa billah. Barki borom Tuuba. Mbokk yi, ñu ñëw rek ci fi ñu yemoon sunu waxtaan, sofaat ci rek ci li nga xam ne nag jàppe nañ ne ay solution la yoo xam ne buñ ko defee mën nañ cee gis ak jàppandal ci wàllu ndox yi nga xam ne ñi ngi ko doon wax ci wàllu taw yi. Te nag ren nañu bàyyi xel ne, mbokk yi, mën naa ne li tee ñu dugg ci nawet ay fan la matut, doonatut ay weer, ndax su ma juumut cooroon, kuy xool cooroon, yaakaar naa ñi ngi ci 48 jours wala 50, du ko passé diggante biñ ci toll nii. Kon nga gis ne nawet bi daanaka li ci des bëreetut, ndax boo xoolee cooroon moom daanaka 58 jours la. Comme que cooroon 58 jours la te yaa ngi ci 41, 49 jours wala 50e jour, kon dugg nga ci cooroon. Kon cooroon yi daanaka jeex na, ndax 6 fan yi cooroon yi mujj yi daanaka lépp am rëcc lay doon. Kon soo jëlee 6 fan yi rëcc boole ko ci lii, daanaka kon da ngay xam ne yow yaa ngi ci nawet. Kon nawet bi daanaka yow 8 fan moo tee nga dugg ci nawet bi. 8 fan moo dox sa digganteeg nawet wala 7 fan, ndaxte ci diggante boobu rëcc mi mën na cee tàbbi. Su boobaa nag nawet bi ñëw na. Te ren ku xam dara ci wàllu xilmu nujoom, gis biddiw yi seeni taxawaay ak seenu jànqar biku ak seenug suuloog ak seenug sulliku ci yenn di nar ngaa gis ndox mu yéeme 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 ren ni mu gaaree yenn réew yu bari. Taw bu waroon a taw boo xam ne mënoon nga koo xayma ci at mu taw ko ci benn bis, wala taw bu mu waroon a taw ci 2 at mu taw ko ci benn bis. Kon loolu jafe-jafe yu rëy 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 lay indi. Loolu nag gëm naa ne Yàlla sunu boroom dana def ñi ñu Yàlla booleel ñu nekk fi danañ ci bàyyi xel te danañ ci jël ay matuwaay. Waaye nag gis naa ne am na ndox yoo xam ne moom amul benn état bu ko mën a dékku. Waaw, ndax ni mu gaaree yenn te réew yi, ni mu gaaree Iran, ni mu leen gaare, gaar ko Arabie Saoudite, Émirats arabes bi, Oman, Yemen, Bahreïn, réew yooyu yépp mu jaar fa def fa ay dégâts. Te bu dee alal wala préva wala yenn yu bari ñooñu ko ëppale, comme mu mel ne ni mu def Émirats muy Qatar, na mu def yàq ndox ma ñëw yàq ba yàq far sax seen assainissement ya. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax mën naa gaar Sénégal. Xew nag Brésil, nga gis moom Brésil ba ci Inde la ya fa xew moom leneen la, kéemaanu sunu borom. Te loola it xew na France ak yenn ti réew ci biir Europe bi. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, te li ko waral bokk na ci benn changement climatique bi ak yenn ti pexe yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy def ci seeni pexe, dem ba yàq dëgg dëgg xaalam bi ni mu waroon a doxe taxawatul. Taw yooyu noonu di ñëw, te taw yooyu noonu gëm naa ne bis fii ren moom nar ngaa gis ndox mu yéeme yéeme. Moo tax Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee nawet bi ak jàmm te génn ci ak jàmm bi barakati Seexul Xadim, barke Seydina bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte ku xam dara da nga xam ne ren moom Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek ñu fekk ko tatal ko, waaye lu ko may nar nañoo gis ndox moo xam ne dana jéggi dayoo, dana jéggi dayoo. Loolu nag am na année bu ma ko fi waxoon muy, te loolu it maa ngi koy gën a ragal, te gëm naa ne buñ ci bàyyiwut xel ci yenn di ndox mi bu ñëwee mën na indi dégâts yoo xam ne dana jéggi dayoo, rawatina nag ñi dëkk ci saw bi moom ñoo ci nar a gën a gën a gën a gën a gis aw naqar. Rawatina bu ma nee saw bi nag mooy lu demee ne ay côté Dakar yooyu noonu ak ñi dëkk ci wetu géej gi, ndax am na yenn façon ndox yoo xam ne bu ñëwee moom mën naa mujj xëttale loo xam ne du gën na mu gaare woon wàll bi, ndax li bi ndox wàcc na fa wàcc goo xam ne jéggi na dayoo ba xëttale géej gi, géej gi amatul limite, mu faat fa lu ëpp 10,000 nit. Kon loola Yàlla bu mu am Sénégal. Waaye daal lu mën a xew te mën a am nañ ci bàyyi xel te prévoir ko, tey déglu météo di ko bàyyi xel. Sénégalais yi nag lu jëm ci wàllu météo moom dañ koo neenal lool, dañ koo neenal lool. Ñenn ñi sax am nañu ko gëm, am ñoo xam ne sax météo li muy wax gëmuñu ko, te ñoom li ñuy wax ci xam-xam lañ koy teg, te Yàlla nag moo ñu sàkk bëgg ñu jàng xam-xam. Waaw, ndax xam-xam dafa am solo.
Te Sénégal daa mel ne bëri na ci ñoo xam ne xam-xam yi yitteelu leen, wala am na ci ñoo xam ne xam-xam moom dañuy jàpp ne daa am ñu ko war a am ak ñu ko warta am, daa am ñoo xam ne ñoom ñoo yell ci xam nangam di ko wax, am na ci ñoo xam ne daal luñ ca wax xamuñu ca dara. Waaye nañu bàyyi xel ne xam-xam moom Yàlla sun borom moo ko moom, te képp ku mu ñor nga jox ci sa yitte jug jox jëm ca, Yàlla dana la ko jox. Loolu moom am na loo xam ne ndona la, waaye am na ci loo xam ne jaam bi nag mooy jug def ci yitteem, Yàlla wërsëgal ko lool, ndax yitte doomi aadama xajut ci dara. Kon nañuy déglu météo te di leen bàyyi xel, ndax xam-xam la ñuy wax de, te li ñuy wax lu wér la, li ñuy wax lu wér la. Ndax ñoom danañ la wax ne la bis sàngam dana taw, léeg-léeg Yàlla dogal bis boobu tawut. Du question ñoom la ñuy wax du dëgg de, la ñuy wax xam-xam la. Ndax niir sàngam mooy jóge barab sàngam, niir sàngam jóge barab sàngam, ñu war a tase ci barab sàngam. Foofu buñ fa tasee nag faw taw dana am, kon dana taw barab sàngam, dana taw barab sàngam, mën naa am dana yegg ci nangam millimètre. Loolu suñ ko waxee nga gis ne wax nañ ko ba noppi te Yàlla dogal demeewul noona, bu boobaa nga jàppee ne dañoo amul xam-xam wala li ñu wax du dëgg, fekk la ñu wax dëgg la. Ndax Yàlla nag moom asamaanam si nag moom ngelawam lii, léeg-léeg ngelaw li mu war a pousser niir yi, Yàlla suñu borom mën na wàññi ngelawam, na niir wa waroon a gaaween gaaween wa des. Su ko defee waxtu ñu ne la woon dana taw tey, mu dem ba ci suba ga doog a taw, wala ñu ne la dana taw ci suba gi mu dem ba ca ngoon ga doog a taw, wala ñu ne la sax dana taw ci ngoon gi far mu taw ko ci suba gi. Loolu lépp bu ko defee ngelaw li am na nu muy gaawee, niir wa dana gaaw a yegg si foofa, am na nu muy diibee niir wa dañ war a yegg si duñu yegg si. Loolu lépp ay xam-xam la yoo xam ne nit ki du ko sonne ci xam ko di ko jëfandikoo, nga bëgg koo bañ bëgg a wax ne kii li muy wax daal nangam. Loolu it nañ ko bàyyi xel. Te Sénégal dañoo néewal météo lool, te dañ ko war a jox yitte ju mat sëkk. Nit ku ci nekk bis bu set boo xëyee li lay dimbale ci sa dund kenn waru koo sàggane. War nga saa yoo xëyee nga xool météo lan lañ wax, li ñu wax lan ak lan moo xew tey jii, nan la jamono ji demee, ndax day tàng, ndax tàngoor yi wan waxtu, ndax nga mën a jël say matuwaay. Kon loolu ku ne war na koo bàyyi xel. Ren nag ndox mi nar naa bëri lool, waaye bu ñu dellusiwaatee ci fi loolu nag lu ma doon wax la ngir soññ ci nit ñi, waaye bu ñu dellusiwaatee ci fi ñu doon wax ci lu jëm ci wàllu assainissement, man gis naa ne buñ defee yenn nat yi dana dimbale mbooleem ñi dëkkee Touba ñëpp ak li wër Touba. Ndax li muy dimbale waa Touba mooy danañ dem ba Touba am ndox dootu fa taxaw, ndox mu ñëw dana dem. Ni muy dimbalee ñi wër Touba mooy ndox mooma noonu de fa ñu koy def danañ dem ba man di fa bayee mbayum noor, nga xam ne noor ak nawet léegi dañuy bay comme ni ko européens yi defee. Ndax Sénégal li fiy wàcc cim ndox, bu fekkoon def nañ benn assainissement boo xam ne def ko benn réseau boo xam ne day wër Sénégal gépp, noor ak nawet danañ mën a bay, te bu donte ne buñ mënta am accès ca dex ga it, mbooleem Sénégal gépp ndox dana fa yegge ba mbooleem baykat yi coono yi daan daj dootuñu ko dajate. Loolu moom xam naa état buñ ci gënee xalaat gën ko ba xel danañ ci gis njariñ lu bëree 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 bëri ci wàllu assainissement. Am na nag diggante yoo xam ne buñ fa tollee doonu ne dañuy gas di defar ay assainissement, waaye bu boobaa ay tuyau rek la ñuy dugal, tuyau yu mag, tuyau yooyu noonu lëkkale ko région ak région, nga xam ne bu boobaa képp ku dem ba war a bay da ngay dem ba ci tuyau boobu rek nga woo ñi ko war a kii, ñu def benn tuyau bu mag bu jugee foofu noonu dugg ci dëkk sàngam wala dugg ci région sàngam. Région boobu noonu benn bu ci ne dem ci commune, commune bu ci ne, comme xam naa buñ bëggee waxee noonu sax dana gën a yaatu. Kenn ku ci ne da nga mën a bay xëcc ci tuyau yooyu di ca bay, mu jariñ Sénégal gépp ba dootuñ soxlaalati kenn ab dund, waaye ñun dañ ñuy soxlaal, te loolu lépp mën nañ ko am ci ndoxu taw bi. Nga xam ne daanaka réservoir yi ñuy def daanaka lii ne ci biir tuyau yi rek day doy sëkk, day doy sëkk ba balaa jeex mu remplir waat. Loolu nag bokk na ci comme tey jii nii boo gisee fu mel ne Touba li wër 28 bi, buñ ko defee benn assainissement boo xam ne day wër, ndax Touba ni mu bindoo dafa doon lu rond, Touba dafa rond. Noonu mu rondee nag buñ defee benn assainissement boo xam ne day wër 28 bi mu rond, alhamdulilah, noonu mu wëree 28 bi rond, ñu soqi ci nag mu jëm ci quartier yi, nga xam ne fenn fu ci nekk, quartier bu ci ne, mbedd mu ci ne danañ mën a fexe ba assainissement bi dem fa ci mbedd yi. Am ci diggante yoo xam ne du doon yu rëy, yu yem lay doon, am ci diggante yoo xam ne nag centrale yi dañ koy def mu doon yu rëy yoo xam ne du sakk fenn. Nga xam ne mën nañoo dem ba jëmmi jamono sax Touba dootul aajooti nit ki di wut foos, ndax lii lépp programme la, xam-xam la boo xam ne bis buñ ko joxee ñi ko man xam ko danañ ko def bu soobee suñu borom, danañ ko defar. Bu boobaa danañ dem ba jëmmi Touba sax dootul aajee ci nit di defar foos, lépp ci canal yi lay dem.
Lépp ci canal yi lay dem. Te bu boobaa bu ndox yooyu noonu buñ jaxasoo day mujj doon fumier. Yow mi nga xam ne da ngay liggéey, da nga dem sax ba yow dootoo soxlaati lenn lu jëm ci ay wàllu engrais, ndax jëmmi ndox mi rek li ci war lépp da nga ko ci mën a fekk. Te loolu dafa doon lu ama am solo mat a bàyyi xel. Assainissement yooyu nag bokk na ci buñ demee ci sowu bi, muy ci côté sowu bi nii, fu mel ne côté Daaru Xafoor, kamb yi nekk foofu, wala diggante Daaru Xafoor jëm côté Missira, ñu defar foofu noonu yenn ñu nga xam ne bu boobaa sëñ bi day joxe ndigal ñu fent fa ay kamb yoo xam ne dañ fay tibbe suuf. Bu boobaa profondeur bi dana dem ba doon lu war a mat, nga xam dañuy dem bay xaw a jege ndox, profondeur boo xam ne oto dana dugg ci biir ba kiite dootoo ko gisati, nga xam ne peel yi danañ mën a dugg ci biir di tibb di tibb di tibb ba dootoo leen gisati. Mu doon lu yaatu, ñu jël ko. Loolu nag bu boobaa da ngay mën a am benn bassin de rétention bu mag a mag a mag, nga xam ne moom nga koy def bu boobaa. Bu boobaa mbooleem ndox mu mu mën a doon dana ko mën a jël. Waaye nag doo ko def rek ci côté boobu rek bàyyi. Nga demaat ci côté Missira, ci ginnaaw diggante Missira ak Daaru Muxti, am na kàmb yu mag yu ne foofu. Kàmb yooyu ñu defar ko ba mu mat, ñu def ko mu doon ay bassin de rétention yu mag a mag a mag, nga xam ne canal yi buñ jugee Touba dañuy jëm foofu noonu, xam ne mbooleem dëkk yi ne foofu dañ leen di yóbbaale ci assainissement bi. Bu boobaa kàmb yooyu danañ même Daaru Muxti sax danañ fa mën a def ay assainissement, ñoom it ñu ñëw verser ci kàmb yooyu noonu, ci bassin de rétention boobu, nga xam ne bu boobaa bassin bi mën naa yaatoo lu war a jege genn wàll kilomètre, wala boog buñ deful mu doon lu yaatoo genn wàllu kilomètre, ñu def ko mu doon lu mat boog kon 300 mètre, mu gudde ko yaatoo 200 mètre. Su boobaa dana doon loo xam ne dana mën a jël ndox mu bëree bëree bëri, lu ndox bëri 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 dana ko mën a jël. Bu boobaa mbooleem dëkk yi ne foofu yëpp danañ fa mën a jële ci bassin boobu noonu di roose seeni tool. Bu boobaa ñooñu noor ak nawet léegi danañ liggéey ba kenn dootul defati semence. Bu dee ci côté penk bi, muy boo rombee bàqee ca kaw diggante Touba ak Ndindi, ci côté jëm kàddu ballo ji, am na kàmb yu mag yu ne foofu. Kàmb yooyu ñu defaraat ko ba mu gën a méngoog jamono, ñu def ko comme moom tamit mu doon bassin de rétention, ñu yóbbu fa ay tuyau. Nga ñëw ci comme Daaru Rahman amoon na, waaye bi ne foofu ñu yokkaat ko, ndax man yi may wax ni ñooy ëpp bi nekk Daaru Rahman, ñooy ëpp bi nekk daa gaar bu ndaw, bi nekk gaar bu mag, bi ne Daaru Rahman a ko ëpp. Waaye yii may wax ni buñ ko defee ñooy ëpp yooyu noonu. Bu boobaa penku bi ñoom it côté Daaru Rahman googu noonu, boobu fa nekk ñu yokk ko mu gën a doon bu mag. Su boobaa mbooleem li wër foofu noonu ñoom ñëpp dinañ ci mën di bay. Ay waa ndokk ak ñëpp bu boobaa danañ mën a jël seeni machine monter ko foofu noonu di man mu leen defaral seeni tool. Nga ñëw ci côté amen ñeyel bi jëm côté Kayal, fi ma doon wax noonu, kàmb yooyu ñu koy wax kàmbi Kayal. Foofu it ñu gën koo defar ba mu gën a méngoo jamono, gën a dolli tibu ga, defar ko moom it comme ni ñu defaree yeneen canal yi. Bu boobaa da nga koy am ci penku bi, am ko ci sawu bi, am ko ci gànnaar bi, am ko ci saalum bi. Yooyu noonu màgget googu muy mageel dana jox mbooleem assainissement yi ci biir Touba fu ne danañ mën a am fu nu versi. Te bu boobaa mënu ndox mi lu ndox mi bëri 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 mënta feesaloon noonu noonu, ndax ndox mu fa mën a nekk lu mu bëri bëri ñu waññat bi ko di ko manqaat di ko roosee. Bu ñu jeexalee, bu ñu demee ba ndox mi tàmbalee wàcc, tombeeg ñuy duggaat nawet, mu rempli waat, ñu continué waat di ko kii. Su boobaa nag yooyu noonu mën nañ koo xëttale, defar ko na mu waree. Su boobaa dana doon lu ama ama am solo loo xam ne tey jii di képp koo xam ne nekk nga ci tund ci région Diourbel bi, di nga mën a dem ci bassin yooyu noonu, mën faa jëlee ndox yóbbu ko ci sa tool di roose noor ak nawet. Nga xam ne bu boobaa dana bëri ñoo xam ne dañ daan semence dootuñ semence ti, ndax danañ gis loo xam ne danañ ko mën a liggéey. Te loolu mu doon lu ama ama am solo loo xam ne, waaye nag xaalis bu weex tàll moo koy defar, xaalis moo koy defar. Waaw, kon loolu dafa am solo lool. Loolu nag bu dee dañoo ñu jox état taxaw, ñu jox ko ñu ko man te xam ko, am ñu leen di contrôler, ñu taxaw liggéey ko liggéey bu jaar yoon. Bu boobaa danañ dem ba dama jëlale, waaye loolu rek bassin rétention yooyu rek dana mën a ndox ma fay bàyyi ko dina mën a yor région Diourbel bi noor ak nawet ñu ciy bay, noor ak nawet ñu ciy bay.
Nga xam ne bu boobaa état tey bu ko xasoon ba def noonu, beneen yoon da koy jël région par région, su ko defee yooyu yëpp mu xëttale leen. Liggéey la bu am solo, mu xëttale leen. Bu boobaa nag nga xam ne la leen di xëttale moom, bu koy def nii muy dem ay kii lay doon, ay canal la koy def. Waaye bu demee ba nga xam ne la leen di xëttale moom région yooyu noonu, ay tuyau yu mag a mag a mag la koy def, yoo xam ne képp koo xam ne dem nga ba bëgg ci ndox moomu léegi, pas sax ngay dem ba ca bassin rétention bi di fa yóbbu sa machine wala di fa kii. Bu boobaa yow da ngay dem ci tuyau yooyu. Su ko defee ñi nga xam ne ñooy spécial yi nga xam ne ñoom ñoo yor fànn boobu, bu ñu demee région bu ci ne mën nañ koo tuyau yu mag yooyu, am na tuyau yu ndaw yu ñu ciy mën a sof, tuyau yu ndaw yooyu dem ci ñi nga xam ne mooy maire yi. Maire yi ñoom it def ay yitte mu dem fi mu war a dem. Su ko defee nii ñuy xëccee robinet ndox yi ñuy naan, bu boobaa dañ koy mën a jëlee yooyu noonu di ko mën a jëfandikoo. Nga xam ne ndox dootul yàqu, Sénégal ñëppay mën a bay. Te bu boobaa ndox mooma noona day doon ndox moo xam ne yow soo daan fay ci ndox mii nga xam ne moom la nit ñi naan, ñu ciy naan nga di fay di ci roose, luñ la ko daan jaayee, ndox mee ne doonatul ndox moo xam ne war nañ la ko may jaay. Mën nañ la ko, bu fekkoon da nga daan fay fee 150 par cube wala 200, fii nii lii mën nañ la ko jaay cube bu ne 25 francs, cube bu ne 25 francs wala 50 francs. Nga xam ne loolu beneen liggéey lay doonaat boo xam ne ku ne dana ci gis boppam. État lu mu ci fere woon dana mujj dem ba lépp dana dikkaat, maanaam muy njariñ yu bari yoo xam ne mi ngi tëdd, ñu war ko mën a exploiter, war ko mën a jariñoo te bàyyiwuñu ko xel. Kon loolu ay li ma damaa jàpp ne loolu ay solution la yoo xam ne buñ ko defee danañ ci gis ak njariñ. Amaa nag bu dee ndox mi nga xam ne nag ndox mi ñu naan, loolu moom ndeysaan Serigne Cheikh Aline maa ngi koy nuyu di ko ñaanal bu baax. Dama gis mu yoroon yoon wu yéeme, doxin wu yéeme wu mu doon dox ci ndoxu Touba, te mu doonoon loo xam ne bu fekkoon na ma gisoo programme ba ma gisoon mu teg ko, bu fekkoon bu dee xaw ma nag ba tey mooy dox nii am déet, waaye programme boobu moom buñ ko doxalee na ma ko bëggee woon, jamono bi damaa jëlale Touba, waaye jëmmi Touba gi lépp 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 dootu naan ndox mu am xorom, ñëpp ndox mu neex la ñuy naan. Tey dama doon wax ne ndax kàddu bàlloo ji, comme li sëñ bi waxoon ci wàllu ndoxu Lac de Guiers bi ak la fa war a jóge ci ay tool yëpp, suñ ko jëlee ci kàddu bàlloo ji gii la fa nekk ci ndox, damaa jëlale li wër Touba, waaye région Diourbel bépp, région Diourbel bépp ndox mi tëdd fii ci kàddu bàlloo ji mën na leen a màndal, mën na leen a màndal. Te kenn mën naa bañ a fay ndox ma jëmmi région Diourbel bi ñëpp mën nañoo bañ a fay ndox, te ndox mii nekk kàddu bàlloo ji mën na leen a màndal. Loolu nag dafa am yoo xam ne nag du ma ci dugg, am na ci yoo xam ne sax du ma ci sori, du ma ci kii, damay bàyyi noonu rek. Waaye daal li ma doon wax rek mooy ci kii liñ ci bëgg a wax nag bëri na lool, waaye bëgguñu cee am ci yoo xam ne ñu cee dugg te xëy na waruñu cee dugg, wala ñu juum ba wax loo xam ne bëgguñu ko woon a wax. Waaw, loolu yi dañ ko ci xaw a invité, ndax am na yoo xam ne bëgguñu cee kii daal, donte ne xam nañ koy bëgguñu koy wax. Waaye daal liy solo si tey solo si mooy gis naa ne ndoxu taw bi war nañ cee jariñu, te it njariñ la lu nu Yàlla indil, te Yàlla deful dara ci hasard, te buñ xamee niñ ko war a jariñoo danañ ci jariñu noor ak nawet. Danañ dem ba Sénégal dootul ne dañuy xaar nawet bi ñëw rek ñuy bay, waaye noor ak nawet ni ñuy bayee nawet noonu la ñuy bayee noor. Te loolu bu amee cim réew, boo demee 2 at 3 léegi tey sam réew jëm ca kanam ba dootoo soxlaal kenn dara. Te bu boobaa nag mboolem lu ñu bëgg danañ ko mën a am, ndax jamono moo yegg si foo xam ne li ñu naan sikkim sikkima lakkandoo ku ne boppam la tal, lu mel noonu moo xew. Te it Covid bii ñu jugee rek war nañoo yee ci lu bari, ba tax ñun am na ci lu bari loo xam ne waratuñ di xaar naan état nangam, waaye ñëpp war a jug góorgóorlu jëm ci wàllu mbay mi. Far Yàlla mi dara tawut sunu boroom, ndax man idée yi dama ko yàgg am, yàgg di ko wax, donte ne awma matuwaay ngir mën koo def it, te gëm naa ne bis dana ñëw sunu boroom man maa dimbale ma am matuwaay yooyu mën koo def. Waaw, ndax am na mbokk moo xam ne dama doon wax ak moom ne ko day fu mel ne Xelkom am naa ci xalaat yoo xam ne wallaahi bis bu ma amoon comme tey jii nii su ma amoon accès ci Sëñ Seex Saaliw, am na ci idée yoo xam ne billaahi buñ ko tegee damaa jëllale naan yoonu murid, waaye Sénégal gépp, Sénégal gépp li ñuy bëgg mën nañ koo amee Xelkom. Donc mbayum même diir bu gàtt balaa dem 5 ans, mboolem Sénégal lu ñuy dunde mën nañ koo bay ci Xelkom googu. Kon nga gis ne lu ama am solo la. Moo tax Sëriñ Saliou kenn moom, waaye Sëñ Cheikh mi ko fi wutit kenn du moom. Waaye nañu gën a góorgóorlu Te gën a bàyyi xel te ñuy gën di xalaat ñun ñëpp luy jëmale sunum réew kanam. Bokk na ci yaras nag mooy jàpp ne ku jàng français dong moo war a xam, moo war a am, moo war a mën a xam luy doxalum réew. Loolu moom ay naxe la te complexe la, te loolu tubaab bee ñu ci bëggoon a dugal, te loolu war nañ koo bañ. Waaw, xam-xam Yàlla suñu borom moo ko moom, di ko jox jaamam bu ko soob, jaam bu ko jox yitte dox jëm ca Yàlla wërsëgal la ko. Waaw, ñi fi gën a am xam-xam, gën a fees dell ak xam-xam, ci alxuraan lañu tàmbalee, noppi dem jànguwaat yeneen làng ba Yàlla jox leen li ñu am. Boo xoolee Cheikh Anta Diop, ab dëndam alxuraan a ci jiitu, dafa jàng alxuraan ba noppi doo ko jàng ji français. Cheikh Mouhidine Samba Diallo, ñooñu ñëpp ay niti daara lañ. Te bëri na ñu ngeen di gis fii niti daara lañ, te Yàlla jox leen xam-xam yoo xam ne buñ leen déglu woon dana bëri lu naroon a yàqu loo xam ne dootul yàqu. Te nii ma koy waxee, bëri na ñoo xam ne ay donga daara lañ, Yàlla jox leen xam-xam boobu ñu xam ko, man cee jariñ seenum réew. Waaye fii mu ne nii am na ñoo xam ne sax duñ leen ca nangoo déglu, ndax dañuy jàpp ne rek diw ca daara jële jóge rek amul xam-xam. Loolu nag pexem tubaab bi la woon, te daa mel ne tubaab bi di ko réussi. Yàlla dogal na nag jamono bii léegi Sénégalais yi ñi ngi tàmbali di yeewu, di ci tàmbalee jóg, te Yàlla nañ gën a yeewu, Yàlla nañ ci gën a jóg. Waaye daal nañu bàyyi xel ne Yàlla joxal na Sénégal loo xam ne réew yépp bëgg nañ ko te amuñu ko, ndax Yàlla jox na Sénégal ay ndaw yu am xam-xam, ami xel di xalaat te foye wun seeni xalaat. Te Yàlla jox na leen suuf, jox na leen um ndox. Buñ xamee ni ñu koy jëfandikoo rek, damaa jëlale nag yeneen ressources naturelles yi nga xam ne feeñ na fi, waaye loolu dong mën naa doxal Sénégal. Xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd, waaye daal ñoo ngi wàcc fii suñu kàddu di ko far yamale foofu rek, di wax ne lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggalu ko. Jubluwuñ ci lenn nag ngir lu dul ak laayante biir rek lañ ci jublu. Nekkul ne dañuy jaay naan dañoo xam lii wala xam laa, ndax lu ñuy jaay naan xam-xam it buñ geesoo gis ku ñu ko ëppale. Waaye nag dafa fekk ne comme que lu Yàlla dogal la, mu yàgg nekk ci suñu xel, ñu yàgg koo bàyyi xel te xam ko it, Yàlla dogal ñu am xam-xam bi it, faaw danañ ko wax. Loolu rek la, waaye du leneen. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant ñëpp, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp suñu borom gën koo dëbbu kàttan, mu def ko ni mu ko bëggee bi barakati Seexul Xaddim, ànd kook rakkam yi nga xam ne yépp jóg nañ ngir bëgg koo jàppale ci Touba. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def, barke Xaadimal Mustafa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.